Tasaaroo, xoolal yax yi ni mu tasaaroo, xool ko rek. Xoolal ni mu yëngatoo, mu xool ko. Yax bu nekk naan baj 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 baj, gërënatu ba roofu sa place, beneen def noonu. Cër yëpp formé, der bi naaw tegu place, si dit si place, mbaam mi yëngal geenam jóg taxaw ŋaax. Falamaa tabayyana, ba mu leeree loo ñeel waa jooju doon laaj na yàllay dekkale lii, xaala la waxe ca saasa ci boppam ne ëllë mu dëgg dëgg xam naa nag tey xam-xam bu wóor ne an na laa naka Yàlla xadirul mën na ala kulli shay ci lu mu doon. Jazakallahu xayran. Fàttalikul is qaala baa waxe Ibrahimu Ibrahim na yaa rabbi arini wan ma ngay dekkalal mawta, loo xam ne terewuñu ko laaj, doon tekk ka laaj waru koo laaj, du am taadibu ak ci adraba ilayya. Am na fu ko Yàlla, am na fu ko malaaka yedde na ko def nga ñàkk teggin, ndax laaj nga loo xam ne du fu ñu ko laajee waruñu ko fee laajee, wala li nga laaj ëppante naag yow mi ko laaj. Xam nga Ibrahima waxul Yàlla woon ma ne ngay reye, Yàlla du woon rey rey, Yàlla du ko woon kenn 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 bon mu woon ko Rasulullah, du ko woon sax malaaka yi, parce que mooy secret bi téye gouvernement bi. Gouvernement bu ne am na secret bu ko téye boo xam ne bu feeñee rek mu tas nit ñi. Langam ku ko def dem safara du tax ñu bàyyi, nangam ku ko def doo dugg àjjana du tax ñu bàyyi. Yàlla la xiiwal, moo la may jàmm, faale wuñu loolu. Lenn rek la ñu ragal, dee ket ket. Moo tax nag dee moomu du wax kenn ne ko nii laa koy defee, naa laa koy defee, nii rek la de, du ko wax kenn. Bu koy wax nguur gi de yàqu, gaa yi ku ne fu neex waaye dem nag. Waaye mu téye ko ay dara, mu téye ko def ko siru rububiya bi, mu di secret bi nga xam ne moo yor gouvernement bi. Moo tax Ibrahima laaju ko na ngay ree, daf ko ne kayfa tuhyil mawta, ay dara ay dara, nooy dekkale ko dee. Am na ñeneen li tax Ibrahima laaj ko ko, dafa gis niiw bu ko jaaxal, day doxantu ci tefes fekk niiw bu dee. Astafurlah, toujours ma wax wax bu dul wax. Niiw bu dee xamuloo lan la. Niiw bu dee kenn dina ko wax. Bu ci côté géej, fekk géej jaa ngi fer, bàyyi ko fi tuuti, mu gis tànn yi ñëw di ci lekk. Bi jant bi sooyee fekkul géej gi commencé fees, mu gis bukki yi ñëw lekk ci. Ci suba sa géej gi fees, fab niiw bi dem ak moom, jën yi lekk ci. Ibrahima ne ah, Yàlla day moom na lu ne, waaye niiw bii de ni mu koy dekkale jaaxal na ma. Niiw boo xam ne genn wàllaamang ci picc yi ca tàgg ya, genn wàllaan ci bukki yi ci biir pax ma, genn wàll ga ci desen ci biir géej ci jën ya, kii dal ni ko Yàlla dekkale jaaxal na ma. Loolu taxoon nag mu laaj Yàlla nag tey nga xam ne lu ne laa man. Xoolal tey këy arini wan ma rabbi kayfa tuhyil mawta. Xaal Yàlla ne ko ah Ibrahima, yow ak sa daraja juree ji ma wàcce la wàcce waay bu màgg bi, yaay am sikki saaka ci di mën naa dekkal ak mënumaa dekkal. Awalam tu'min, da nga gëmul ne am naa doole ju dekkal ku dee? Mu tiit nag, daanu lox na ko balee ah wallaay gëm naa ko, walakin laaj gi dara warulu ko lu li yet na am naa ngir na dal xal bi sama xol ci ne lu leer la bil mu ayenati. Ndax am nañu ne lay wala ngeen jàngoon sànq, Ibrahima wax ko te wóoru ko ne ko rabbi yuhyi wa yumiitu, suma borom ay rey di dekkal. Ibrahima wax na ko Xadir, wax na ko Namrud, waaye taxul mu teg ci bëtam, wax na ko rek ci taxara, waaw, ci.
Imaanu taqlid yi dafa du bëgg a wàcc nag, dafa bëgg a yëg. Te itam doo wax ne Ibrahima dafa bëgg a départ ci elmul yaqin dem ci aynul yaqin. Loolu noonu lay dal, elmu, elmul yaqin, aynu, aynul yaqin. Li tax yonente yi raw nu, ñoom ñu ngi départ ci aynul yaqin, te aynul yaqin mooy sunu bolofanaas, mooy sunu bolofanaas. Sunu elmu moo di nga xam ne géej am na, géej am na. Ki ko xamul yaa ko raw, elmu nga. Waaye nag boo bëggee xam ne géej am na, nga déplacé ci sa xam-xam bi muy elmu, nga bëgg a dem elmu yaqin, da ngay doxantu ba tàkkusaan, nga dem ci géej, gis gannax yi di dal, nga xam ne léegi géej nga mos ko mu ñam mu saf xorom. Soo bëggee déplacé nag ci sa degré xam-xam boobu muy aynu yaqin, da ngay dem nga dugg ci aynu yaqin, jóge nga ci elmu ak elmu yaqin, nga dugg ci aynul yaqin, mooy nga fexe ba mën a fii nag di lab, di ci dugg, di sangu, di dellu si. Soo bëggee déplacé nag dem ci aynul yaqin, moo di xaqul yaqin, moo di nga mujj di mool, dugg ci gaal, dem nappi rëy ci jën. Bala France boobu nag mooy départ yonent yi. Donc Ibrahima laajul pour jóge ci bii martaba dem ci bële, dafa laaj li yet ma am na xal bi ak saay-saay bi ma doon dàgganteel ne ko Yàlla day rey di dekkal. Bu ma laajee ndax mës nga koo gis, ma man koo wax ne ko mas naa ko gis, waaye nag du ñàkk gëm de. Yàlla na ko baax ni lay nga de, lay nga. Damaa ji waxoon lu buur bu tàng ba la mu waxoon garsongam ba dafa tàngoon a tàng ba def invitation nawle buuram yëpp fekk si ko. Waa ji ñëw nag di servir comme moom lay jëkk servir, ñu ngi sañse toog, loxo bi di lox ngir ragal waa ji am lu toq ci soos bi ci mbubbam, mu teen ko ne ko dangal dof xanaa. Waa ji sëgg, invitation bépp sëgg, mu ne ko taxawal foofu. Ok, ne ko relevé ko, lañ ko rek ensuite nañ ko yóbbu ca kii ba reyukaay ba, dagga baatam. Bi waa ji demee summi yëre yi mu soloon, sol yi mu ko war a relevé, ñëw relevé ko, ñu préparé rey gi ba mu wóor garçon bi na waa ji da koy rey, mu tuur ko li desoon ci ñeex mi yëpp. Comme tuutee ci taxoon mu bëgg ko rey, mu foog ko tuur li ci des, nekk ko këlëb ci ko yére yi, ñépp a fëggatu. Waa ji ne ko yow da nga dof wala la? Mu ne ko dofuma, dama la bëgg ba mu ëpp. Toor bii nga may rey ci toq toq lu la dal day yàq sa der, te bëgguma sa der yàq. Ma bëgg laa tooñ tooñ gu biir ba ku dégg ne rey nga ma, ñu ne moo yey, moo tax ma tuur la ñeex. Mu ne teg bu mu yàgg ne ko yaa rëy tooñ te rafet lay. Bisimilaay, xam nga na nga def fukk suñu bel ba am arbaatan, ñeent ñuy nokki. Bu ñu doon borom kawar nag, nañu doon mina tayri ci borom dung yi. Bo yàpp dung moo dax yàpp kawar. Ah, dégg nga suñu borom di wax naan wala am na tayrin mimma yastaahuna wa wuurun hiinun kàmma. Waaye loolu alquran jamono boo xamee ne mu ngi toll ci heure neexalaate, ndax dina neexalaate léeg-léeg, dina xëbalaate léeg-léeg, dina yeddaate léeg-léeg, dina ñaaxaate, yooyu yëpp pour ñu topp ko. Jamono bu demee ci neexalaate pour ñu topp ko, di tudd yu rafet yeeg yu neex yi, jongoma yi, ndax xam ne nit ñi bokkuñu choix, bëgguñu bokk, bokkuñu bëgg-bëgg. Mooy lu tax ne lu ma tax lu ne alxuraan tudd na ko ne mu nga ca àjjana pour kenn ku ne mu daj sa choix. Am na ñoo xam ne folklore rek la ñu bëgg, ne musique yaa ngi fa du jeex, tambour yaa ngi fa du jeex, tama yaa ngi fa ak sabar yaa ngi fa. Am ñoo xam ne war rek la ñu bëgg, mu ne naari góor yaa ngi yu mën a dañ nga fa, yoo xam ne dañal gi maa dee taali. Ak ñu sant si ñoo xam ne yàpp rek la ñu bëgg, mu ne yàpp yi moom du jeex, palaat boo teggi teg beneen. Mu tuddal raseñ. Ak ñoo xam ne ndaraame yu sant jongoma rek la ñu bëgg, mu ne jongoma yi nag ñu ngi rang te wuruban atraban la, koo ci laal mu delluwaat na mu meloon. Di misaal rek, di misaal rek. Léegi bu tolloo nag ci neexalaate bay nettali lu xememu la mu tayrin lay wax, yàpp borom dung. Ibrahima da ngay laaj ndax mën naa dekkal, tey ma won la ko. Bul wut borom kawar, borom kawar a gën a neex a dekkal borom dung, ndax borom kawar, kawar gi ci benn der la ne, dung yi boo ko suqee bu ne day dem yoonam.
Te dinaa leen ramasser ji fa ñu ne woon, du nga wune indi ko placé ko fa mu nekkoon. Bisimilaay, kawar gi dafa mas ci kaw der bi, dunga yi dañuy warante, dafa am wu oyof wu féete suuf, am wu mag wu ci topp, am wu mag wu ci topp. Kenn bu ne dinaa ko delloo ci place am. Kon nag focus rëbbal ba am arbaatan ñeent ñuy nokki te ñu bokk mi na tayri ci borom dung yi. Ma wan la léegi sama bopp. Ibrahima daal di wëndaalu, di wëndaalu, di rëbb pour mën a gis li nga xam ne moom la ko borom bi dig ci mën ko ba am paam picc mu rafet moom. Am ku ñuy wax tatax amaale baax amaale picc mi ñuy wax xoog. Indi leen nag. Yàlla ne ko yemba nañu, mu ne ko rendi leen. Mu rendi ko, mu ne ko suqi leen, mu suqi ko, mu ne ko dajaleel dunga yépp, mu dajale ko, mu ne ko demal fële jéeri ko, mu jéeri ko ba dunga ya naaw. Mu dellu si ne ko dogatal yàpp yi, mu dog ko, mu ne ko boole ko ci benn bool jaxase ko. Ibrahima jaxase ko ba xàmmeetul yàpp yi weeg wii. Mu ne ko seen nga doj wala ci droite ak bële ci gauche ak bële ci simaal ak bële ci yemin, tëyal bool bi di ko wër ndànk ndànk. Doj woo àgg teg ci ab dog, doj woo àgg teg ci ab dog. Boo dellu see continué waat, bu ko tegandoo mu jeex de, bul di sëq, del fab dog di teg ci doj, di fab dog di teg ci doj, di wër quatre fois bool bi jeex. Yàlla ne ko taxawal ci diggante doj yi oolee ci sama tur nag, bu leen ooy ci sa tur, soo leen ooyee léegi wuy si la. Maam Ibrahima taxaw dandal leen ne jëmm yi seen ruu dog, ñi tàggoog seeni dung, dog ak seeni yàpp, maa ngi leen di oo ci kattani borom mi Ibrahima ngeen wuy si ma. Xeer wu ne ab dog jóg ci bu tuuti ñëw tiim Ibrahima. Dog boobu mooy départu defaru jëmm. Am na ñu ne moom dañuy wax cuukeel ci ganaar. Gis nga nit ñetti yëf suuf mënu koo lekk. Booy toog fi ngay lal toog ci suuf du ko lekk. Bu fekkoon nit dina sax geen, fi nga xalaat ne fi lañ koy placé ci yow mooy zezi bi nga xam ne mooy enu cadre nit ki du yàqu, fi la nit di Yàlla commencé, fi la Yàlla commencé dekkali nit. Bàmmeel boo dem lu suuf sa lekk lekk bu agsee ci yax boobu nga xam ne moo suuf fi ngay toog, ba buñ la doon saxal geen ci lañ koy saxal, mu nga ne ñum ma rek mooy doon départu kaay bi ba ci réparation bi. Yooyu jëkk a jóg tiim maam Ibrahima, dog yi jugandoo tiimandoo ko, dog wu juum ba bëgg a dem ci foo bokk romb ko viif jaar ci nopp yi mu waaf, nga dem ca séq gi nga bokk placé. Soo agsee ci séq yi da nga koy wër, soo bëggee placé gauche te dëkk droite nga dem ci droite placé. Ibrahima di xool rek minute ku ne formé du ngay naawandoo nag, mel ni lëpp lëpp yi naaw fa yi di rombante, du nga wune jëm ca dem ca jëmm ja nga moom. Boo àggee ci jëmm ji it place ba nga war a placé droite mbaa gauche nga placé ca ba jëmm yëpp yem ba nekkaat ay picc. Fekk noonu la ko na nga téye bopp yi, Ibrahima ngi téye bopp yi, ñu dal di naaw jëm si ci moom seen bopp. Picc mu ko jegeñ mu joxoñ la bopp, bu dee sa bos daf sa naan pat nga sab tudd Yàlla naaw dem, bu dul moom nga jàll dellusiwaat mu sànni ko ci ba ñeenti picc yëpp daj, kenn ku ne sàbbaalandoo borom bi naaw jëm asamaan, ma di ko gis. Fokk su rëbbal ba am arbaatan ñeent mina tayri ci waram dunga yi, fa sur wun na nga daggat leen ñoom ñëpp ilayka ci sag teew. Su may sal nga teg ala kulli jabalin ci wépp doj min wun na ci yàpp woowu jus an ab dog. Bu jeexee suma doon wun na nga oo leen ci sama ndigal yati naka dañ la wuy ci sax yen ci gaaw. Bu boobaa waalam xamal ne anna laa naka Yàlla asiisun aji not lañ ko kenn dul nosanteel, hakiimun aji dogal loolu ko neex ci jàmm. Waaw waaw. Ñu dem masalun ngeen defa masalu Indi leen laam gi de. Kon mubtada mu laaf mawsuul la. Yunfiquuna ji muy silla si di xabar bi. Masalu lazina kem amul njëriñu ña nga xam ne yunfiquuna dinañu dépensé amwaaluhum seen alal fi sabilillahi ngir yëkkati l'islam, jiyaari jënd ko fas, tabax ci jàkk, jënd kaamil ñi di ko jàng, fa basan yóbbu ci jàkk yi. Ñooñu seen xaalis nii la sakkane. Kamasali abbatin, mu ngi mel ni benn pepp boo xam ne borom daf ko ji ko ci suuf su baax, ma taw bàq bu tooy, anbatat mu sax. Lu mu sax sab'a sanaabiila, saxul benn pepp, saxul wenn gub, juróom-ñaari gub la sax. Fi kulli sunbalatin, ga tax bu nekk laa wax sax dootul gub, ma def ci mi'atu abbatin, 100 pepp, muy 700. Wallaahu Yàlla yudaa'ifu dina ëppal sax loolu li man yasaaw ku ko soob. Wallaahu borom bi waasiun ko bari ngëneel la, alimun ko xam ñu ko yeyoo la. Waaye saraxe baax na de. Lazina gaa yi nga xam ne yunfiquuna danañu saraxe amwaaluhum seen alal fi sabilillahi ngir màggal diine ji. Sot rek sot, donte potom ndaa bu ñuy jàppale sax nga jëndi ko. Suma laa yutbi'uuna, du ñu mer ba toftal maa anfaqoo ca la ñu saraxe man nan ñaaxe doone ndaxam da nga ñàkk jom de, maa la fi sarax tubéy démb, da nga amul jom de, bu dul woon man démb doo am dépense. Wala asal xaste du ci tegu itam, da nga nasax, dañu bon, nanguwuñoo liggéey, ñi joxe te ŋaaññiw ñu ñaaxe wuñu lahum ñu leen la ajurum seen payub yool de intérêt bi mu fa seen borom bu sukkuraat jotee, wala xawfun alayhim bu bés penc ca taxawee, wala hum yuhzanuuna. Xawfu ci àddina la, xawfu moo di loo tollool xusni mooy looy dëgmal. Nit boo xamee ne mu ngi bëgg a dee ak ku dul bëgg a dee sax, kuy voyager ku mu doon, boo décidé pour voyager, sa xel ñaar rekk ciy ne, ñi ngay bàyyi ak fa nga jëm, amul beneen, ñi ngay bàyyi ak fa nga jëm. Boo gisee malade bu tolloo ci sukuraat, léeg-léeg mu xool diggi néeg bi fi la mbokk yi toog, waaye léegi mu xool miir bi parce que fi la malaakal mawti féete, léeg-léeg mu téen fi la ruugi jëm. Yàlla ne bu dee jullit bu tolloo foofu, maa yebal ay malaaka yu ko accueillir, indiwaale fleur yoo xam ne fleuru àjjana lay doon, ma tuur ci lij koloñ joo xam ne moom lay bannu, muy ànd ak rocceeku ruugi te du ko yëg. Malaaka yi du ñu yem ci ñëw rek, dinañ la ne laa xawfun, bu leen tiit. Xam nga sunu borom ne aaya ba, waaw, aaya bi ko féete ginnaaw tuuti. Waaw, aaya baa ngi ci kanam, aaya baa ngi ci Fusilat. Inna allazina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika an la taxaafu wala taxzanu wabsiru bil janna. Alquran nee na inna lazina góor ya nga xam ne xaaloo anta nañu wax ci seen gémmiñ sans complexe ne nun de rabbuna allahu, nun kenn moomu na Yàlla nu moom. Bismillah, kenn moom Yàlla nu moom. Nga xam ne gendarme yi duñu taxaw ba nga ragal a wax loolu. Mu wóor ne sëriñ si du taxaw ba nga wax ragal a wax loolu, chef d'état yi duñu taxaw ba nga ragal a wax loolu. Yàlla ne kooku borom fit woowu te ñàkk complexe ba ne carrément man rabbuna laaw, kenn moomu ma, Yàlla moom. Yemu ci suma staqaamu, ñu continuer di jéem a def la mu santaane, di jéem a daw la ñu ragal. Ñooñu laa ne buñ toll ci sukuraat tatanazzalu, dana accueillir seen ruuya malaayika. Malaaka yee ñëw Indiwaale ay fleur yi àjjana fekk si sukuraat si toogandoog say bokk. Ñu ngi lay dee nag ne an la taxaafu, bu leen tiit ci ñan njaboot gi ngeen bëgg a bàyyi, bu leen ko tiit. Wala taxsanoo, bu leen jàq ci ñan bàmmeel bi ngeen jëm ak malaaka ya ngeen fay fekki. Maa leen ilif man Yàlla, man mi la jël si ñii nga fi bàyyit, maa leen yor ni ma leen yore woon. Kon la allah taxaafu ci ñi ngay bàyyi, wala taxsanoo fa nga dëgg mal roog rioo kontaan leen bil jannati lati kuntum tu'adun nahnu awliyaakum fi hayaati dunya fil axirati. L'islam gaa yi, l'islam om na lool. Ku ci Yàlla dugal war ngaa sant sa borom te di fexe nag ndéem jubba la bër bu set nga dolli ko diw di ko jarab, ndéem garab la bër bu set nga di ko dool di roose te di ko jubbanti buddi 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 ñax mi. Xawlun ngant maarufun ju ànd ak bañ a nettali, wa maxfiratun ak nëbb soxlas jàmbur, xayrun moo gën min sadaqatin ci faj aajo joo xam ne yat booxaa danga cay tofal am dafa leen tollu xasan siiwalaate. Nit na la man de nangama doon sama yitte, nangama doon sama yitte, nga ne ko dëgg dëgg day boo ko fekkoon yóbbu ko dox na la wóor na de lu ma yéene sama bopp laa la yéene. Mu dem nga ne Yàlla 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 na ko Yàlla ubbil lu faj aajo. Yàlla ne loolu moo gën nit ñëw diis la boppam 1 million nga jox ko mu génn nga naan ñii dañu lakkale trop, gis nga jël na sama 1 million bu su woon ak man kaso ba la jëmoon, dañ ko jox, nañ ko ñu ngi ko jox sax lii loolu ñu joxe pour convocation mandat d'arrêt man kii nee na loolu baaxul de. Xawlun wax wala ngant maarufun bu di bu ñu rafetal, wa magfiratun ak nëbba sekkeres jàmbur, billaay xayrun moo gën fuuf fuuf min sadaqatin ci fajug aajo yi gor joo xam ne yat baawaxaa daf cay toftal asan weeraate. Wallaahu Yàlla xam ni doylu na, bëggul daray kenn. Boo ma leen sante sarax seen bopp tax xalimun lewet naa nag lewet goo xam ne dinaa yéex a duma, dinaa yéex a wër nangu wërsëg it ku ma ko jox. Su ma la joxee wërsëg daal dinaa la sant def ci lu baax, def ci lu baax ma markel la. Boo bañee ma seetaan koog yow rek ngay añ di reer rek ba dee jot ma rey la, keneen moom ko ñu duma la. Te téere yi ne ñaari gën a perte ci àddina ñaar ñii. Jiwaay dafa juddu ci dëkk bi am fii moroom, moroom yi ànd ak moom di fo ba bés mu tëdd guddi ne man damay laxas jàngi baleen fi ba fi kër yaayam, ba fi njogonal li, ba fi ndékki li, dem di dëñi di fande di fanaan ci mbaar yi di taxan di dem tool ba Yàlla may ko xam-xam bu bari mu ñibbisiwaat fekk fi xaritam yooyu demul woon fenn, mu jàngal leen xam-xam ba xarit yi jëfandikoo xam-xam ba dem àjjana, moom xam-xamam bu rëy boobu xiir ko ci ñemeñ Yàlla mu dee dem safara. Moo ko sonni woon ba ñëw keneen jëriñoo ko, kenn gënu ko perte. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, laa tubtilu bu leen yàq sadaqaatikum seen yoolu fayuk carax, seen yoolu fayuk sarax bu leen ko yàq bi man ci ŋaañ ci ñaaxaate wala sha ak xaste, xasteeg ñaaxaate bu leen koy def ba yàq seen yoolu sarax. Këll si ni nga xam ne yàq na yëfam waaja nga xam ne yunfiqu mu ngay dépensé maaluhu aleelam te gëm Yàlla taxu riyaa annaasi ngistal nit ñee tax nde du gëm Yàlla, wala yuminu gëmul billaay ci Yàlla wal yawmil bi al aaxiri. Kooku dépense am nii lay mel. Fa masuluhu ni ma la masaale woon ku dépense ngir Yàlla ci sakkan, tey ma woon la ku dépensé ngir àddina ni muy perte. Kooku ka masali safwaan mu ngi mel ni ku fekk doj rataxa ratax, waaye nag jamono yi cooroon na, ngelaw na ba suuf tak ca kaw doj wa, nga ñàkk looy def fab sa jiwu suul ko ca suuf soosa ca kaw doj woowa, nga suul sa jiwu toog alayhi taqane ca kaw doj wa turaabun lëf ci suuf soo xam ne ngelaw ko fa sànni, nga ji ca kaw nag. Qullahu riba wa yurba sadaqaati wallahu la yuhibbu kulla kaffaarin azim. Inna alladina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata Wa Aatu zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yahzanun. Ya ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqa min arriba in kuntum muminin fa in lam taf'alu fa'adinu bi harbin min Allahi wa rasul. Léegi nag riba baaxul, bàyyi leen ko. Képp ku dégg na bàyyi nañ baaxul nga bàyyi tuub la mu jotoon a lekk ci riba, baal naa ko. Mbiram nag ki lekk gi mu ko xës lekk ba noppi ci sama loxo la nekk ba mu ñibbisi. Ku ci dégg nag continuer def, maa ngay xamal ñooñu carrément seen nëbb ne attaque nantaan ak man, attaque nantaan ñoom guerre maag yonent bi ak ndawi yonent bi. Mu continue wa in tubtum, ndem tuub ngeen, tuub nañu bañ a tee laal riba, e du tere fa lakum ñene leen ruusu amwaalikum, capital ba ngeen joxe woon. Joxe woon nga 50 000 di laaj 55 000. Aaya bi ñëw, Yàlla ne waxuma nga bàyyi sa koppar, dama jël sa 50 000 te bul laaj te 55 000 ya. Su ko defee laa taxlimuuna, duñ leen wàññil ci yokk ga dara, duñ leen yokkal dara, wala tuzlamuuna, du ngeen leen wàññil dara. Ñoom duñ leen yokkal dara, ñoom ña leboon, yéen ñi nga xam ne yéen a leb la woon it buñ leen dollil dara. Laa tazlimuuna, duñ leen dollil dara, wala tuzlamuuna, te defuñ leen wàññil dara. Bor am na, wóolunte taxoon ñu leblante, dat jot na. Wa in kaana, ndem tàbbi na ak feyeeku dal ci soo usratin borom ak ñàkk, nga ñëw tey la 30 la 30 la joxoon, fekku la fi dara. Yàlla ne borom bor bi fa nadiratun, na muñ ak muñ, muñ bi ba kañ? Amatul nag bu mois prochain, amul ba 20 jours, ilaa may saratin, ba jamono yaatu wërsëgu kooku ba mu mën a fay. Gërëg wa in tasaddaqu, bu ngeen gëmoon Yàlla saraxe bor boobu nga leble, ka doon leb yaakaar ne weer wi mu am, weer wi ñëw mu gën di ndóol, su ngeen ko saraxe woon xayru moo ëpp yoon lakum ñe leen in kuntum taalamuun. Téere yaa ngi laaj jan sunna ëpp yool farataam. Baaxoo diina sariya bi li mu baaxoo mooy lu ne farata ba ëpp yool sunna sa, waaye am na ñetti yëf yoo xam ne sunna see ëpp doole farata bi. Beneen premièrement moo di takkusaan, 5 heures lañ koy julli, ñu ngi ci 3 heures. Balaa la jàpp war mu tudd farata mooy 5 heures ci la la jàppay ware. Nga gaawtu nag jàpp léegi di xaar loolu, jàpp gi nga jàpp léegi di xaar loolu sunna la. Farata jaay mooy bu waxtu bi jotee. Kon boobu sunna moo ëpp yool farataam. Tel koo préparé toog di ko xaar moo ëpp yool farataam. Bu la nit amee lee bor